Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil wa'd li fiika yàllaaw. Wajjahtuka al-yawma ya Rahmanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka ya Allah. Anta rahim rasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka ya Allah. Anta rahim lasi arjo bi rahmati ala ulaqi durran minka ya Allah. Malik yamini waqal bisala ya maliki bila isa bin bijo din minka ya Allah. Khadasta sirriya ya qudos mutaliyan ani wa an karadi tudara ya Allah. Anta salamu lasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bi tay in minka ya Allah. Anta salamu lasi salamta kulli yawmin uyo bi nafsi bi tay in minka.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa juri kasari. Rajawna ila naar faal jannaati kawsara sirifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Barke Sëñ Amdi Xadi Fall. Ginnaaw ba nu santee borom bi, julli ci yonent bi, jaajëfal Seexul Xadim, di delloo njukkal Seex Sidi Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha mi fii Serigne Touba mu yàgg fi loolu te wér, ak maam Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njaboot Serigne Touba ak Seera Fall gi. Bokki jullit yi bàyyi xel Bawol Média Production, tey jii ñoo ngi Touba Toul ci bis bu mag bi nga xamante ni Serigne Lamp Fall ibnu Cheikh Chérif Assane Fall moo ko woote ngir ñu ànd sant maam Cheikh Ibrahima Fall, yemook tey jii dimanche 9 février 2020 ci Touba Toul. Ren nag doon troisième édition, ku baax ki woote ko, ànd ko kilifa diine yi ci gox bi yëpp ak mbokki taalibe bi yëpp itam. Gis nañ fi ci suba Serigne Mamor Mbacke, bokk ci njabootu Cheikh Anta borom Daaru Salaam, ak mboolem kilifa yi wér kër gi. Dañuy dugg en direct ci biir, daje kilifa yi ak mbokki taalibe bi yëpp, ñu indi seen gis-gis ci bis bi. Jërëjëf. Ibnu maam Cheikh Chérif Assane doon rakk ci Serigne Lamp Fall mi nga xamante ni moo woote bis bi, dañ koy jox kàddu yi mu nuyoo mbokki taalibe bi, ñu soogee ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu sant ak ngërëm di dalal waa média bi comme nin ko ñëwee, comme ñëpp lañ ñëwee rek, ndax ñëwoon taalibe lañ ñëwee. Kon ñu ngi leen dalal comme ni dalal ñëpp rek, di sant bu baax a baax si bis bi sunu borom defal nu ñu teew kay at yu bëree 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 bëri yu bëree bëri sax. Sant bu baax a baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah, sëriñ bi, tey sa mag sa kilifa woote bis bu mag bu am solo bi, ren tombeek troisième édition bi, mbokki taalibe bi yëpp wuyu si ko, ban jàngat nga ci amee?
Waaw, xanaa kontaan bu baax a baax rek, di kontaan ndax bis Cheikh Ibrahima Fall du tuut, bis Cheikh Ibrahima Fall matum ngont. Xëy na ñi ñooy tuddee ngont rek, waaye bis maam Cheikh Fall ëpp na ngont, ndax lépp Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall la. Di sant bu baax a baax si teewaay bi ñëpp mbokk taalibe yi teewe ak teewaay bi ngeen teewe. Di ñaan sëñ bi nekk si biir, sunu borom yàggal ko fi te wér, moom mi xalaat lii nga xam te ni moom amul lu dul Cheikh Ibrahima Fall, mu koy delloo njukkal, di ko sant, di ko ñaanal. Kon sant bu baax a baax ak ngërëm, di leen sant daal bu baax a baax. Mbirum mbégte la daal moom ba dawaamu sukkri, sant gu sax dàkk, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, kon jërëjëf ku baax, dégg nañ kàddu gi, rafet na, am na solo. Comme ku wax Sëriñ Tuubaa wax Sidi Ibrahima Fall, te ku wax Sidi Ibrahima Fall wax melokaan wu rafet ak njàmbaaram ak wane taalibeem. Kon ci bu question boobu, ban soññe ngay soññ bokki taalibe yi seen gëdd ñu gën a xam ni doxe ci yoon wi?
Waaw, seen gëdd moom mooy Cheikh Ibrahima Fall rek. Gëdd yoonu murid moom lépp Cheikh Ibrahima Fall la, ndax bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwtoon Sëriñ Tuubaa, boobu Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko woon. Kon li waraloon kon Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima ñëw Sëriñ Tuubaa, kon am na leen lu muy wane, ndax bu doon nguur ak àdduna moom amoon na ko ba mat sëkk.
Kon am na leneen lu ko tax a ñëw Serigne Touba. Loolu nag loolu nit ñi war a gëstu. Gouvernement bi sax war na koo gëstu moom muy Macky Sall. Li Cheikh Ibra taxoon mu ñëw Serigne Touba, bu ko Macky Sall xamoon rek kon Sénégal lépp doon jàmm. Waaw, ndax bu doon pouvoir rek kon Cheikh Ibra du ñëw Serigne Touba. Kon loolu nag moom moo ñu teg fii si Touba Toul nii pour wan nit ñi nag li Cheikh Ibra wanoon nit ñi bi muy ñëw Serigne Touba, muy nangoo liggéey, jaamu Yàlla, tranquille. Waaw, lu si yoon nekkut nga bañ saa dugg. Loolu la Cheikh Ibra doon dund ak Serigne Touba. Moo tax fu yoonu murid àgg nag lépp Cheikh Ibra la. Moo tax mu daan wax naan ko am na ma gërëm, ko ñàkkit na ma xarab, ndax lépp mën a jëf jooje nag. Wax jooje yi day loo xamante ni yomb naa dégg si nopp, waaye lu am solo la si àdduna. Bu gouvernement bi yëpp doon teg mbirum Cheikh Ibra, kon réew mi fi mu toll nii kon tey dinañ weesu foofu. Ndax Cheikh Ibra moom macha Allah xamoon na li tax mu ñëw Serigne Touba. Bu doon pouvoir àdduna ak nguuru àdduna ak bànneex àdduna, kon foofu lay toog ndax dina ko am. Kon li taxoon nag mu ñëw Serigne Touba moom la nit ñi war a lijjanti. Ndax ba mosaan ñëw Serigne Touba doon ceddo, bëri alal, bëri nguur, Cheikh Ibra lay booleel. Boo ñëwee fekk lépp ci moom, boo ñëwee loo ndam Cheikh Ibra rek, Cheikh Ibra ëpp la loola. Kon di nga lijjanti lu tax mu ñëw Serigne Touba. Loola nag di nga ko gëstu, boo gëstoo nag daal di lang. Waaw, loola nag mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag fi ñu nekk fii ci Touba Toul, melokaanu Cheikh Ibra lañ fi doxe, ndax làq nañu foo xamante ni yàq àggu fa, fu yàgg àggu lañu làq. Ndax lépp loo xamante ni donga dina ko defal sëriñam, ñun defal nañu ko suñu sëriñ. Te ñun yu si bëri bëri fekkoon fi suñu baay, suñu mag lañu fi fekk, biñ koy def suñu mag lañu fi fekk. Te ngërëmul mag moo gën a am doole ngërëmul waajur. Ñun nag suñu ngërëmul mag lañu am. Kon nag lii lépp nag Cheikh Ibrahima Fall la, Cheikh Chérif Assane Fall. Ñu ngi leen sant nag bu baax, di leen gërëm. Yéen nag moom seen taxawaay rafet na lool si dëkk bi, si xarnu bi, fépp nag. Yal na leen Yàlla yokk doole fu ngeen bëgg a àgg, yal na leen Cheikh Ibrahima Fall dooleel. Te ànd ak Cheikh Ibrahima Fall nag mooy lépp. Ku ànd ak Cheikh Ibrahima Fall lu mu yàgg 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 doo ko rëccu. Waaye nag première bi moom nee na la cam. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall soo ànd ak moom première bi, say mbokk mën na laa jëm a xeeb-xeeblu, ndax li ngay dund ñoom xamuñu ko. Bàyyi lépp topp sëñ bi di yelwaan, loolu moom ñu ko comprendre bëriwut. Ndax Cheikh Ibrahima moom la njëkk a mbokkam njëkk a bàyyi. Kon ku say mbokk bàyyi ngir Cheikh Ibrahima, santal Yàlla, ndax boo dëggoo rek li nga bëgg di nga ko am. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax nag. Waaw, yàlla na xéwal yi gën a yokku, leer yi gën a yokku, doole ji gën a yokku, média bi gën a yokku ba gën a kawe nag fu seen xel àggut. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serif Naar bi. Jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf ku baax, am na solo lool, am na solo. Comme wane na daal sëñ Cheikh Ibrahima Fall lu jiin njaag mooy njaag. Looy soññ bokk yi féete ci axlu Kawsara gi?
Waaw, ñu mel ni Sëñ Amdi Xadi Fall rek. Sëñ Amdi Xadi Fall nee na ko yokku daa wàññi. Nee na waaye lu mu fekk yokku ko, loolu moo ko wàññi. Moom nag ci foofu la nekk. Te nee na Kawsara Fall gii moom, nee na xaw a dee mayu fi dara. Ñu ne ko Fall lu fi maye? Mu ne dee wett. Kon de ginnaaw dee wett fi maye, nan jéem a doon ay néew rek. Mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek, kun la daa seexi ka mayitin wu dexat. Mu ne nekkal si kanamu sëriñ comme néew bu nu teg. Néew bu nu teg moom doo xam fu nu koy ràgg ak fu nu koy ràggut di danaan tekk rek. La Sëñ Tuubaa waxoon nag la Sëñ Amdi Xadi Fall wax. Nee na fii moom xaw a dee mayu fi. Ñu ne ko Fall lu fi maye? Mu ne dee wet. Kon nan jéem a dee rek. Kawsara Fall moom ñëpp ko naw. Fépp foo mën a dem ne man Kawsara laa bokk ak sëriñ boo mën a sukk di ko nuyu, da lay siggi xoolaat. Waaw, xam ne jëfi Kawsara moom amul fenn. Kon loolu nag bu la ko Yàlla cëralee nga bokk ci, ah, lu dul góorgóorlu rek, jéem a mel ni sëñ bi rek, baa li bëgg, baa li neex sëñ bi nga nekk ci, baa li sëñ bi bëgg tombeeg sa bëgg-bëgg, loolu moo ci nekk. Fu Kawsara Fall nekk war naa mën a soññ beneen taalibeem. Sëñ bi nee na li may def nii, donte mënuma ci dara, damaa bëgg ñi am koppoor xaalis téye ko, jéem a roy ci man di ko def. Am ñoo xam ne am nañ ay milliards waaye defuñu ko, waaye sëñ bi nee na ñooñu la bëgg xëcc ba ñëw di jëfal sëñ bi. Kon loolu ak cant la. Ko bokk Kawsara moom maa ngi lay digal nga mel ni Sëñ Amdi Xadi rek. Nga mel ni Sëñ Amdi Xadi moom jëfe ndigal bàyyi tere, loo am joxe. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu Yàlla doo lay dimbali, doo leen sutura, barke naar bi, barke borom Kawsara Fall. Waaw kay, jaajëf.
Moo nekk noonu Serigne Lamp Fall ibnu maam Cheikh Chérif Assane Fall. Bis bu màgg bi tey moo ko woote, ànd ci njaboot gi yëpp itam ak taalibe yi ak soppe yi, fu waaye mën a nekk, kilifa diine yi wër village yëpp. Ndeysaan, daayira délégation bi jógee Touba Bambey, ñoom Serigne Saliou Fall, taalibe Sëñ Amdi Khady Fall, ñoom lay dalal noonu. Ñu ngi siyaar bu baax nag ñëpp, leen jox seen wàccuwaay. Ku tedd ki moo nekk noonu, ndeysaan.
أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خط فل لي خط منك كبي على الأجر يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لخط منك كبي الأجر يا الله. أنت الأسيس الذي وجدت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت الذي خلقت لي رقادا.
Ko jaarale nag ci Maam Lamp Fall mi nga xam ne mooy suñu lépp fii ci Bawol. Ginnaaw bi nga xamee ne teew nañ fi, liggéey tax ñu teew fi, di wax ne rek dañuy jéem a jëf la Sëñ Touba waxoon, muy Touba li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubin aw addiyaat. Cheikh Ibrahima Fall daal ne ah doom yooyu Sëñ Touba wax day maanaam bokk na ci li nga xam ne ku ko jàpp tee koo bay moo la yóbbu àjjana. Cheikh Abdoulaye wax ne ku ci jàppoon benn tee ko bay moo la yóbbu àjjana. Cheikh Ibrahima Fall nag daa ñëw jël bii muy bi xidmatin aw bi hubin aw addiyaat, muy liggéey ak sopp ak joxe addiya. Ci la nekk. Baye Fall moom fépp fu mu nekk lii rek moo ko fa bay, muy sopp ak jëf ak joxe addiya. Ñu nag loolu ci lañ tënku. Biñ ci tënkoo nag di ko sante Maam Lamp bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bis bi rëy na rëy koo xam ne maanaam jéggi na dayoo, ndax bañ koy def ak léegi ak yokk rek lañ ci gis, ndax am ñetteel bi yoon a ngi nii te lépp ci yokk lañ koy def. Mooy Maam Lamp amuñu payam, ñoo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne mooy dimbalee ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serif Assane waajur moom bu baax wa, yàlla na ko gën a mën ñu ànd koog moom saa su ne. Ginnaaw bu ñu santee bi sa sant Yàlla julli ci Yonent bi nag sant Maam Lamp, ñu ngi ci dolliwaat ni ñun suñu mbokki Baye Fall yi ñoo leen di sant bu baax. Depuis ñu jàppee bis bi ba léegi ñoo ngi ci tay ñu toqiwuñu. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu ci liggéey bi, ay jàmbaar lañu ci lépp. Ñoo ngi liggéey, ñoo ngi joxe seen alal, ñoo ngi topp sëriñ bi ca kéemtalaay seen kéemtalaay kattan. Ginnaaw bu ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, bu loolu jàllee ñoo ngi nuyu suñ mbokki ci lay. Man sëñ Lamp sama soppe la, damaa nekk rek doon koo xam ne dama koo sopp te suñ borom tax, waaye sëñ Bamba jaajëf ci la buubu mooy sama sëriñ. Waaye sëñ Lamp day koo xam ne suñu lépp la, ndax ba mu ñëwee Tubaatul dane yéen waa Tubaatul yéen la ma sëriñ bi seddee. Loola mu di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee ba tey ji mu taxawal bis bi. Bis bi nag lim ci jublu mooy dimbali ñu rek, ndax nit ki si Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne nit bu la bëggee jëriñoo jëriñ da lay liggéeyloo, ku la liggéeyloo mën laa jëriñ. Kon sëñ Lamp daa bëgg suñu njëriñ, kon njëriñ loolu yàlla nañ ko xam ba topp ko ni mu ko bëggee. Ginnaaw balaa ñu tëj suñu kaddu it ñu wax ne soxna yi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu, góor Yàlla yi ay jàmbaar lañu, waaye soxna yi ay jàmbaar lañu, ndax depuis boobu ba léegi ñoo ngi fi, tayuñu toqiñu, waaye gis nga leen ñoo ci nekk ak ñun. Maanaam lépp lu ñu jaaxal ci waaye ñoom ñoo koy lijjanti. Ñoo kon ñoo di sant bu baax kaddu Maam Lamp. Di leen wax ne nag bés bi maanaam ñun man di wax ak yow ak yokku laa ci gis, ndax ba ñuy commencé bés bi wax dëgg Yàlla ab Jakarta laa doon yor, tey ji ab oto laa gaare. Kon bés bi am na ko yokku, kon ñun xam nañ bés bi li mu ñuy jëriñ, yéemaluñu kook len nag, dara lañ ko yéemalul, lépp lu mu laaj rek ñun ñu nga ci soo ba ngoon. Ñoo ngi jégalu bu baax nag, wàcce foofu suñu kaddu di wax jërëjëf sëñ Bamba, jaaraama Seera Fall. Kaddu yi bu matee suñ borom la, bu manqué ab Baay Fall rek, bu ab ndongo Baay Fall bu xëy bu ma doon wax ak yéen, di ñaan Serigne Touba doolu ñoo dimbali ba bés bi lépp lu ci waay yéene nga mën ko ni nga ko bëggee. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Bamba, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di rafetlu nangu gi nga ñu nangul yitte yi, di ñaan sëñ Tuubaa dolli laa fay te yàggal la fi ak pas-pas bi ak sëriñ bi yëpp ci doole Sidi Birahim Fall. Jërëjëf Fall.
جملة الأقدار يا الله أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك.
Wa barakaatu. Mbokki taalibe yi bàyyi xel Baol Média Production, comme niñ ko waxee woon ci tàmbali, ñoo ngi ci bis bi ñu màgg bi nga xamante ni ku tedd ki woote na ko, muy Serigne Lamp Fall ibnu Cheikh Chérif Assane. Ren tombeek troisième édition bi, ñoo ngi nii ci kanam Serigne bi, ñu jox ko mu nuyoo bokki taalibe yi, commencé leeral gis-gisam ci bis bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima. Xam naa xaw naa xat, waaye nag du tee ñuy sànni ci ay kaddu yu soññe ak kaddu yu cant ak ñu ngërëm, di ko tàmbalee ci kilifa yi fi teew yëpp, Sëriñ Maam Mor Mbacke mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, ak di nuyu ci njaboot Sëñ Abdou Xafoor yëpp, di ziar tam Sëñ Mbacke Sylla mu teewal fi waa Sylla yëpp, di ziar tam sunu rakk yi ñu bokkal Maam Cheikh Ibra, bàyyiwuñu kenn, ak waa Kokki Sëñ Taala mi ngi fi ànd ak njaboot gi ak ñëpp rek.
Di nuyu ñëpp rek, képp koo xamante ni am ñëw nga wala nga amoon yéene ñëw, ñu ngi lay fasaale ci barke maam Cheikh Ibrahima mi tax ñuy woote bis bi. Yal nañ ci dajeek tawfeexi maam Cheikh Ibrahima. Di sant bu baax nag ñi fi teew. Xam naa di ñaanal nag, ni ñu ko doon waxee rek, képp ku fi teew daal wala nga amoon yéene teew fi, ñu ngi lay ñaanal ci barke maam Cheikh Ibra mu faj sa aajo, boole la ci ngërëm li. Te ngërëmal maam Cheikh Ibra li ñuy sàkku nag, yal nañ ko suñu borom jàppandal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, ñëpp teew nañ, wala ñi ëpp boog teew nañ. Ñi ci des itam xam naa yitte xat-xati moo bari, jombul feek ngoon balaa ñu tàmbali waxtaan yi dina am ñu feeñ si. Waaye nag ñu ngi gërëm daal ak sant bu baax, te ñaanal sëñ Amdi Khady Fall suñu jàmbaar ji mu yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ, di ko ñaanal ñaari kilifa mi mu sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Jëmb, ñoom itam yal na leen fi Yàlla yàggal lool, saxal leen fi ci barke maam Cheikh Ibra. Képp ku fi teew daal ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibra, yal nañ suñu borom jàpp nal ngërëm. Di sant tam waa daayira bi nga xam ne ñoo fi teewoon léegi tey li soqeekoo ci ñoom muy ziar bi, ñoom itam ñu ngi leen di jiital ci cant gi ak nuyoo bi. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant waa Baol Média, sëñ Alaaji, ñu ngi ñaanal ñu fi dem ba doon ay télé ci barke maam Cheikh Ibra ak mboole ñi àndal ñëpp. Foo waay mën a bàyyeekoo daal ci Sénégal daal, ñu ngi lay sant di la gërëm, gis nañ la, jërëjëf.
Waaw, kon xam naa dañuy jox dig daje rek ba ngoon ak jàmm, incha Allah, soobee Yàlla.
Jërëjëf góor gi.
لا أتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأمين لاسي وجاء.